Pire la Khalifa jàppoon mooy moom mi ngi ak Barthélemy ba tey. Am nañu jàpp nag ne ñoo ci ànd, mais man damaa gëm ne ànduñ ci, parce que loolu Khalifa du ko def. Parce que Khalifa am na respect quand même ci waa Pire, mais am na respect ci waa PRP Déthié. Mais ba mu koy def boobu, Barth ma nga fële di waxtaan ak ñan waxtaan? Pape Djibril Fall, Anta Babacar ou Bougane. Non, Sénégal bi ñu bokk. Non, kii taxawu Sénégal, mais Sénégal bi ñu bokk. Loolu noo ko mën a gisee? Moo tax ci image yi nga gis ñaari leader yu fa nekk. Ñaar yëpp di taxawaalu, taxaw, astafurlah, maa ngi naan taxawaalu sax. Muy Barthélémy Dias leader, Khalifa leader, loolu nu mën a nekk.
Ñaari leader mënuñ nekk ci benn coalition quand même.
Non, déedéet, déedéet, ñaari kuy mënuñ bokk ci mbalka. Mais dafa am kuy bu ñëw coup d'état meneen ma. Kilifaam, loolu mooy wax ji rek. Léegi nag loolu moo tax ku mel ni Abba Mbaye mbir mi naqari ko. Jël ay nitam teg, dindi nitu Khalifa yi. Moo tax léegi boo gisee li koy wër néew na, li ko doon wër même biñ taxawalee Sàmm Sa Kàddu doo fa gis ñooñu.
Mais ci jafe-jafe yi mu nekkee moom Barthélémy Toye Dias, gisuñu Khalifa Sall, gisuñu presque waa coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne ñoo ànd. Lan moo fi changé ci diggante bi?
Léegi Khalifa Sall, li ma la wax tax na muy moom dem na ba xam ne Abba Mbaye ak keneen ak keneen li ñu koy wax dëgg la. Mais Khalifa demoon na ba ni ko Barth def mëntu ci dara, mënutoo taxaw tey. Mi ngi mel ni Déthié Fall rek. Dafa mujj dem ba mënatu koo sipatam, boole li ko neex li ko naqari génn, mais mënta toog fenn naan leen dañ maa dóor, da nga koy ruus. Waa Pire ak seen dayo ni nga daan gis ci élection, ni ñu mënee élection, ni ñu mënee campagne. Suñ demee ba ne tekk, am na lu tax. Xeetu yu sew yooyu bu la ko nit defee fekk amatoo temps. Xam nga nekkut élection normale, élection anticipée la.
Anticipé.
Anticipé boo ko waxee temps du fa am. Léegi boo fa defee loo xam ne ay wor la, gars yi duñ ci mën a delsi. Dañuy mën a rek taq ci niñ ci defee rek pour la forme.
D'accord, ñu ñëw
Léegi loolu bu dalee Khalifa. Léegi tamit li dalal ñooñu it moo mujj toppaat waa Sàmm Sa Kàddu. Waa Sàmm Sa Kàddu nag, kaay mu wax la. Buñ dee dox it, am na ci ñoo xam ne am nañu ko ak i nit, muy ku mel ni Anta Babacar, mais am na ay conseillers juridiques. Ku mel ni Thierno Bocoum am na lu mu ci xam ak yooyu, mën nañoo nekk rek ci li superficiel nii. Mais mënuñu dugg au fond. Parce que li ngay def tey Ousmane Sonko, nga bëgg ko wala nga bañ ko, man saa wala su ma koy defar, su ma ko doon défendre, am naa cëslaay fu ne nag mën naa ko faa teg. Mën naa ko jëlee ci démb ca na ma daan gisee maam yi ñoom Lat Joor wala nangam, mën naa ko gisee ba ci l'histoire contemporaine. Abdoulaye Wade bi nga doon gis li ko politique doon jaral, mais mën naa gis actuellement Ousmane Sonko porteur d'espoir ak ni ko Afrique mel ak li nga xam ne tey moom laa gis Afrique yàgg ko si biir ci luñ koy teg, ma xam ne kii mooy waa ji. Mais loolu mënoo ko def ci Barth. Barth xaalis képp la mën a booleeg moom, du leneen, du xam-xam, du dara, parce que garab bu la sutul du la may ker.
D'accord, ñu ñëw ci li xewoon vendredi bi passé. Ndax Barth amoon na droit, bien vrai que jot na notification que dafay perte li nga xam ne mooy mairie bi, laataa ñuy ñëw ci la fa xewoon yépp, ndax amoon na droit organiser fa li nga xam ne mooy conférence de presse ci biir mairie bi?
Amu ci droit, te loolu moo tax ña nga xam ne mooy homme de loi yi, ña nga xam ne ñooñu ñu fexee def force de l'ordre yi. Fexee def ordre, loolu mooy wax ji. Boo gisee bi ñëwee laata Barth di ñëw, fan nga gis ñu toog, fu ñu taxaw ci biir cour bi? Yéen journalistes yi ngeen dugg. Dégg naa nag ñu bari di wax ay naan journalistes yi nangam, don même Mansour Sy Cissé dégg naa ko. Muy lu may ñaawlu, parce que mbir doo toog di joxe leçon de morale ba pare te chaque fois yow doo ko pratiquer. Dégg naa li mu wax dem ba naan non, ni ñu def dal ci kaw journalistes yi, seen trépied yeeg seen nangam ak nangam. Man xaw ma yéen, mais ñi ma wax ñu fa nekk nee nañu sont bien traités. Alkaati yi amuñ lenn luñ seq ak ñoom, laaluñ leen. Am na ci ñoo xam ne sax, am na ci koo xam ne sax nee na bi trépied am waddee, ab alkaatee ko for jox ko ko. Xàmmee li mu sol, ne ko lii kii lañ ci kii, ne ko yaa ko moom, mu ne ko waaw, mu jox ko. Biñ ñëwee dañoo yem ci bitti boobu Barth ñëwagut, parce que xam nañ ne ay conseil municipal ña nga fa. Te salle de délibération lañ nekk. Salle de délibération am nga droit en tant que Dakarois nga dem fa fekkee, mais amoo pour yëkkati kàddu. Kon Barthélémy Dias bi nga xam ne jox nañ ko notification te effet immédiat la am, liñ bind ci mbir mi mooy boo ko joxee à partir de bi nga ko jotee rek ca nga fa ca la sa ndomb ak ndigg rikkeeku.
Très bien.
Dégg nga? Ca lañ ko dakkal. Waaw, kon boo ko jotee ñëw ci mairie bi, En tant que visiteur nga fa, visiteur yow Alburax mi boo fa doon dem. Boo nee waa visiteur nga, lan nga la fa, nga ne journaliste la, sa carte presse ngay wane. Mais boo nekkee citoyen lambda comme man wala Barthélémy Dias, da ngay joxe sa carte d'identité émergé, ñu bind ci registre ba fa nekk, wane ne diw dugg na fi sàngam en tant que visiteur nangam ak nangam, nga daal dem toog ni mii ngi mel ni boo demoon Assemblée nationale, yéeg ca tribune ba di seetaan wala nga nekk invité. Waaye bi ñu nekkee ci biir ba léegi waxuñu. Kañ la policiers yi dugg di pour agir?
Bi Barth ñëwee.
Mooy bi Barth ñëwee. Non, bi mu ñëwee rek dugguñu.
Oui.
Mooy bi mu ñëwee fas yéenee wax. Te laata ñuy mënoon nga ne sax ñëw nañ ne ko doo fi wax, ñu ne la ku lan la woon du day wax, comme li nga xam ne moom la maire Seydou Gueye wax. Non, kii Cheikh Gueye wax. Waaye dañ ko bàyyi ba fa muy waxee fa lañ ko fekk, muy ba mu tàmbalee def lu dul yoon. Kon nag wax dëgg Yàlla am gàcce ngàllaama alkaati yi. Ñooñu di jaay lu ñuy wax ay naan brisquement nangam nag, loolu amu fa. Fii gis nañ fi, door nañ fi journaliste Iyad Moussa, seen naataangoo la.
Oui.
Ki nekkoon Feeling Dakar, soxna sax. Borom tànk ba ki Nangam bi Yacine.
Yacine. Oui.
Gis nañ fi ab sa aan di diri ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu ñaanuñ Yàlla yegg fa, te buñ demoon ba nar fa yegg, ñun dañuy taxaw dénoncer ko. Kon dama yaakaar ne bu amee ku fa def lu mu warul def, c'est le maire, ex maire Barthélémy Dias lui-même. Su amee ñu def la ñu war a def, mooy la police.
Très bien.
Fii nag kenn mënu fee nax kenn. Gis nga mais soxna soosu taxaw foofu di wax ne waa ji naan ko ay en tant que mu ne ko Dakar, mu ne ko Dakar buñ ko bëggoon voteel ko législatif. Loolu mooy dëgg.
Ko sànq, oui.
Voilà, loolu mooy dëgg. Voilà, te da ngay gis Sénégalais yi léegi la ñuy gën a xam seen ay droit ba pare def seen devoir. Fii kenn ragalu fi kenn, parce que fa nga dem ñëw taxaw ne da ngay kii, noonu la nit sañee ñëw en tant que Dakar waa nga sañee ñëw ci foofu, mais ñëwoo fa comme militant, foofu du permanence.
Non.
Dakar waa yëpp ci bokk, que ça soit nga bokk parce que am nañ fay conseiller di. Kon nit ki am na droit ñëw. Moo tax maire bi ne ko laal ma, man weer boobu du ma ko fan. Soxna soosu. Gis nga citoyen da ngay jël sa àq.
Da ngay jël sa àq.
Say li war ci yow. Sa yelleef da nga koy jël ba mu mat, bu la ko kenn joxut. Moo tax loolu moo fa nekk. Kon gars yi seeni tappale lañ nekk rek, mais xam nañu ne Barth moo jàdd yoon.
D'accord. Léegi Barth, bien vrai que wax na moom bëggul woon siège à l'Assemblée nationale, loolu ay waxam la. Nekkatul maire. Politiquement, jàpp nga ni Barth mën na ñëwaat ci langue gi?
Ñëwaat, Yàlla tere. Lay tax mu ñëwaat moom mooy.
Mooy.
Gars yi esegoon ku mel ni Barth moom day dee politiquement. Bu fekkee Sénégal ak jëm kanam laa wax de, day dee politiquement, na defi leneen. Leen rek mën a tax mu ñëwaat mooy Sénégal nekk ci ay jafe-jafe, ay joote nangam nangam, ñii di def lu dul yoon, mal gouvernance, affaire yooyu, mu ñëwaat bokk. Mais bu dul loolu moom, wax naa la fii ne noppi na ci. Beneen bi nag mooy liñ ci wax mooy mu war lu war a am solo nag, loo xam ne Barth suñ ko jëlewul woon assemblée, président war na askan wi. Dès l'instant am benn conseil municipal dénoncé ko wala simple citoyen comme Bayna Gueye, dès l'instant ñu def ko, buñ ko deful woon sax préfet war na ko def. Bu fekkee defuñ ko nag, dès l'instant ñu dénoncé ko, ñu bañ a doxal yoon, ba tey président war na askan wi. Xam nga nu ko waree?
Moom laa bëggoon a wax.
Président moo taxaw wax ak Sénégalais yépp, dem ca Diamniadio. Neen loxoom ni: devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement charge de président de la République du Sénégal, observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois, de consacrer toutes mes forces à défendre les institutions constitutionnelles, l'intégrité du territoire et l'indépendance de la nation, et de ne ménager enfin aucun effort pour la réalisation de l'unité africaine. Nañ taxaw ci observer comme de faire observer scrupuleusement, mooy dinaa sàmm wala dinaa wattu man. Benn gardien fii buñ ko fi indi woon mu waat ne dinaa wattu Wattu kaaraange Saa Wolof miy invité fii, te dinaa wattulu kaaraange, mooy dinaa wattu, waaye dinaa wattuloo Alburaax miy toog kaaraange Saa Wolof. Ba noppi nit dugg fii war maa dóor wala mu seetaan la nga dóor ma te mu mën ci dara. Su ko deful, wóor na Yàlla, wóor yoneen, wor mbooloo mi.
Très bien.
Parce que dinaa dafa ne devant la nation devant Dieu et devant la nation sénégalaise. Kon lii bu ko président waxee, dafa war a faire respecter la constitution, les lois. Kon ñi naan la élégance, président su fekkoon ne bu defee lii ñu ne ko élégant woo sax, da ko war a def. Tey lii dal Bart, su doon doomam la, doomi président sax, dafa war a appliquer la loi.
La loi, c'est la loi.
Ça, c'est la loi. Non, maanaam gis nga ay tappale. Soit ñu wax ñu ne jalgati nañ fii wala ñu ñàkk a jalgati.
Très bien.
Man su ko ku ko am si preneur, man xam nga la man lan laa xaw ma lu bëri, waaye nit ku bëgg gëstu laa, ku bëgg ku ma convaincre laa. Ousmane Sonko nii, man taw taw man bokk ma jeeg nit ñi nii rek parce que dafa mën a sañse wala nangam, daa ko maa sañse de. Fii laa koy waxee, maa ngi nii, ni muy sole muy rafet laay sole muy rafet. Jom dong laa ko mën a toppee ak fit ak fulla. Bu doon xaalis, jàpp naa ne bu ma ko ëppalee it xaj na bëriwut wala ca ba mu koy door.
Très bien.
Kon lenn dong la ñu mën a toppee Ousmane muy ay valeur. Su ma ko noppee gis-gis, kon ku am loo ma convaincre nii pour wan ne ma Ousmane nekkul ci dëgg, wala président Diomaye nekkul ci dëgg, suis preneur.
D'accord. Keneen koo xam ne boobaak léegi itam ñu ngi wax ci moom, bëri na ci ay Sénégalais di wax ci le ministre de la Justice Ousmane Diagne. Démb mi ngi woon ci Assemblée nationale ñeel li nga xam ne moo fi nekkoon boobaak léegi, ku nekk di ci poser la question. Ñoom ñu bokkoon ci seen projet, mu ne une fois ñu ñëw ci nguur gi dinañ ko dindi, mais au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social, environnemental. Laataa ñu ñëw ci loolu, dafa am lu ministre de la Justice wax, mu ne promet de faire toute la lumière sur les décès.